Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
Barakatu lasi wujud wal xidam qad wajaba lahu lana
Kon ñu ngi dalal waa kër Cheikh Omar Diop radiallahu taala anhu, ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale jotaay bi. Yegg si nañ léegi. Ñuy fàttali na rek waxtaan bi nga xam ne moom la ñuy waxtaane tey mooy tawat jooju ñuy wax Ebola. Mooy lan? Ndax am nattu la bu Yàlla wàcc ci jullit yi wala ci mbindeef yi sax, wala boo xam ne daa am lu ci namm, nattu la boo xam ne daa am lu ci namm, dara waralu ko, daa wàcce nattu, wala ndax daa am, daa doon mbugal moo xam ne ay moy yu bari wala laneen ak laneen moo ko waral. Loolu mooy thème bi ñu war a waxtaane. Ñu seqoon ak waxtaan ci fàttali rek docteur Anis Seck mii ci sama loxo càmmoñ doon jëloon kàddu gi léegi, muy ku yàgg a dégg fii ci Touba, xam ko it bu baax a baax.
Danaa dellu si waat tuuti rek sëñ Abdou Lahad, ndax ci njëlbeenu xalifaam rek la xam ni nit ki pour mu liggéey wala mu jaamu Yàlla wala zaat mu am xam-xam, il faut mu am wér-gu-yaram. Loolu bokkoon na ci objectif am, fexe ba nit ki mën a jaamu Yàlla, mën a jàng, mën a liggéey. Bon, loolu moo doon taxawaayam. Ñu dellusiwaat ci choléra bi, ñu leeral leen lan la daan feeñe ci nit. Wax naa leen sànq ni leen vibrio cholérique moo ko joxe, waaye da daan ànd ak biir buy daw ak wàcc gu doy waar, ba nga xam ni nit ki day dem ba néew doole lool. Ndox moo ëpp ci nit, li ëpp ci nit ndox la. Bu fekkee ni ndox maa ngi génn, day jëlaale ndox yi nga xam ne mi ngi ci siddit yi, ba nga xam ne tey bu ko dalee, boo ñëwee hôpital sax, buñ lay defal solo bi pour pikiir la ko, du ñu mën a gis veine bi, daañu ko gis ndax sax, waaye pàcc kii bi mooy tàcc ba nga xam ne dara du jàll. Bon, mu toog nekk ci tawat yi nga xam ne yu garaaw a garaaw la woon, def fi ay dégâts yu bare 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 bare. Te loolu li ñu may tey ñu koy kii mooy nañu set, nañu set suñu environnement, nañu set suñu loxo. Te loxo nag lu nekk moo ko fa yóbbu, foo ko nekk moo ko fay yóbbu. Seetlu dañu ñu nekkee ci marché bi ci Ocass, léeg-léeg nit ñëw ñu traité ko bu jóg, ka ko indi woon faatu fa. Ndax lan? Moo du jëlin ko mu ko daan jëlee, wala mu fab lekk dugal ci gémmiñ gi te seetluwu ko, moo ko daan jox loolu. Boo woccoo dafa lay déshydraté. Ni mu lay def, day téye aussi crampe ngay def, sa tànk yi day crampe. Bu la dompee nii, bu ma bàyyee sa yaram dafay pli bi day nekk, dafay nekk ci bokk na ci li ñu koy xàmmee. Say bët day suulu. Bu ko defee docteur yi bu la séenee rek, ñoom ci saa si sa xam-xam ak seen expérience dañu xam ni kii kat ku ñu war a jóg taxaw ci moom ci saa si la. Bu ko defee ñu buñ ko mënee faj fañ ko mën a faje baax na, buñ ko mën ñu dal jàllale la ci hôpital yi. Léeg-léeg nag ñu gis ku xam ne day metti lu tax ñu jàllale la ko, fekk na booba jumtukaay yi moo ko motewul, moo tax mun la demal béréb sàngam fekk fa. Seetlu ngeen ni fi ca njëlbeen ba ku fi mos am choléra, bu dul marché Ocass bi ñu nekkoon ñun, dañ lay yebal directement hôpital lu Ndaamaatu. Tawat boobu nag boo ko faju ci saa si rek nit ki day faatu, day faatu. Bokkaat na ci fele feebar yi nga xam ne day wàlle lool te gaaw, comme choléra, Ebola. Ebola boobu nag damay bàyyi sëñ bi mu introduire ki ci des, bu pare ñu ma di war a développer choléra bi incha allah, Ebola bi.
Xam naa foofu mu jeexale rek muy xeeti tawat yi nga xam ne day wàll. Ndax nee na tawat dana mën a ñëwee ci ñetti anam. Imaam judduwaale ko, mu doon tawat joo xam ne moom daa judd rek jot, wala mu doon tawat joo xam ne daf koo dond ci ay waajuram. Kenn ci waajuram bi moo yoroon tawat jooju, ginnaaw ba mu juddoo moom it mu yor ko. Wala mu doon tawat joo xam ne sax judduwaale woo ko, Te mooy bi gën a bari, say waajur yoruñu ko ci yow niñ déggee waxam, waaye loo fàggu la, loo jékki-jékki dal la. Loolu xeeti tawat yi mu tudd muy choléra ak Ebola bi nga xam ne fii la jeexale, foofu yooyu day dal nit ki, du ko judduwaale ñaare wala du ko doon ci ay waajuram. Kon xam naa docteur Anis leeral na tomb yu bari ci côté boobu. Bala ñu jox sëñ Cheikh Mokhtar, dana baaxoon lool ñu laaj ko lan mooy Ebola, waaye dañuy ñëw sëñ Cheikh Mokhtar ba noppi. Sëñ Cheikh Mokhtar Lo moo nekk sama loxo ndeyjoor, moom it di jàngalekat, jànge fii ci dëkk bi, ku ñu ràññee ci jataay yu mel nii. Moom la ñuy jox kàddu gi, moom it mu nuyoo ci ñëw ci laaj bi nga xam ne moom lañ bëgg ci tomb bi nga xam ne bëggoon nañ mu leeral fi tawat ci lislaam. Lislaam nan la gisee tawat, ndax tawat ayib la wala loo, ak lislaam nan la gisee aji tawat, tawat ak aji tawat sax ci boppam, nan la lislaam gisee loolu. Kon kàddu gu njëkk gi ñuy jox sëñ Cheikh Mokhtar ci tomb boobu lañ bëggoon mu leeral ñu. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والتسليم على مصطفاه الأمين وعلى آله وصحبه شم العرانين وعلى من اقتفى آثارهم وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñi ngi leen di nuyu nuyoob lislaam bu sell boobu, te di leen ndokkale bu baax ci weeru màgg wu sell wi nga xam ne moom lañ tàbbi. Di ñaan sun boroom subhaanahu wa taala bis bu màgg bi nga xam ne moom lañ dëgmal, ñu àgg ci ci jàmm ak salaam, te defe ko ni ko boroom bëgge, te tasee ceeg ngërëmam, te lépp ànd ak jàmm ak tawfiq, bañ a am yenn jafe-jafe wala alay ay gàllankoor. Di nuyu sun mbokk mu baax mi, docteur Anis, di am mbégte bu baax a baax ci bokk ak moom jataay bi, tey ñaan sun boroom gën koo dëgëral, gën koo yàggal taxawaayam ci dëkk bi. Ndax xam naa ne man jàpp naa ne ci docteur yi ma njëkk a consulter ci àdduna, su weesoo kenn, moom mooy ñaareel ba. Xam naa dana ko fàtte, waaye gone moom du fàtte. Loolu nag ñu ngi ciy sant suñ boroom bu baax a baax. Suñ demee tey ba toogaat ak moom muy wax, ñu dend ak moom di wax, loolu ak cant la. Kon yàlla na yàgg. Di sant sëñ Mourtada bu baax a baax ci introduction bi. Di sant it mbokk yi nga xam ne ñooy taxawal jataay diine yu am solo yi. Te bii mel ne daf cee ëppati solo, ndax ku ne xam na bis bi ñuy waajal, li ci war a teew ci mbooloo ak li ci war a teew ci ay nit, ay doomu aadama, bari biñ bari ak wuute gi ñu wuute fu ñuy jóge ngir yaatug wooteb Sëriñ Tuubaa bi, moo tax bis la boo xam ne dañ ko war a waajal ci wàll yépp. Xam ngeen ne su masaan ñëw, wàllu wér-gi-yaram daawu ci des ginnaaw. Kon nag ren daf caa war a rawati. Bi nga xamee ne tawat dafa feeñ joo xam ne day wàlle te amaguñ lu koy saafara, te nit ñi mënuñoo ñàkk a wuyu si wooteb Sëriñ Tuubaa bi, moo tax fagaru ci du mën a ñàkk. Sëriñ bi nag suñ boroom nangul na ko bu baax a baax. Ñi ngi ñaan ci barkeb nangu liggéey booba lépp sedd rek ci jàmm ak salaam. Waaye nag du tee waaj ak fagaru dafa bokk ci lislaam. Ni ko docteur waxe léegi, tawat, wax na léegi ne ñetti xeet la: bi nga judduwaale ak bi nga donn ak bi la dab. Waaye bum ci doon ci yooyu yépp, buñ koy xool ci lislaam moom dañuy jàpp ne rek lu bàyyikoo ci suñ boroom la. Bum ci doon rek Yàlla la neex, Yàlla namm mu jot kam jot ca waxtu wam ko jot.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Loolu Alquran la. Yàlla moo ne woon yonent bi waxal ne dara mënuñoo jot lu dut lu suñ boroom bind ci ñun ne war nañoo jot. Kon fu fi tawat jotewaay it ak waxtu wu mën a doon, nañ xam ne rek ci suñ boroom la bàyyi ko. Tawat nag doon lenn ci ay moroomam yu bari yoo xam ne suñ boroom da ko baaxoo jëflanteeg doomu aadama yim bind. Ndax doomu aadama yi bi leen suñ boroom bindee yónni ci moo ñoom ay yonent, dafa am ñu nangu, am ñu gàntu. Ñi nangu am na nu muy jëflanteeg ñoom léeg-léeg, ñi gàntoot am na nu muy jëflanteeg ñoom léeg-léeg. Ña nangu na muy jëflanteeg ñoom mën naa niroo lool ak na muy jëflanteeg ña gàntu, te lam ca namm du leen. Maanaam misaal mu gàtt rek, Ebola mën naa jot ab jullit bu jaar ci yoon, mën a jot noonu bi Yàlla boobu lislaam bu jàdd yoon, te jenn tawat jee ñu bokk benn dëkk sax mën naa, waaye nag suñ boroom lam ca nammu du lenn, sirr ba du benn. Xeet yi nga xam ne ñoo jiitu woon suñ xeet wi, suñ boroom subhanahu wa taala da daan jëflanteeg ñoom ci wàllu ay metit yum leen di teg ak ay naqar, di leen ko teg moo xam ci seen yaram wala ci seen njaboot wala ci seen alal. Te natt yooyu mu leen daan teg wala mbugal yooyu wala boog metit yooyu daf daan am luñ daan toggoo wala luñ daan def lu daan tax sun boroom teg leen yooyu. Bokk na ca yooyu mooy dañ daan bokkaale sun boroom subhanahu wa taala, wala ñu bew, maanaam yëg seen bopp wala yëg seen man-man, wala ñu weddi yonent yi nga xam ne dañoo yónni woon, Yàlla daf leen a yónni woon ci ñoom, wala ñu doon rëy rëylu ci kaw suuf si, wala ñu weddi xéewalu Yàlla gim leen xéewale woon ak yu baree bari. Yooyu yépp ay sabab la yoo xam ne daana waral léeg-léeg xeet yooyu nga xam ne dañoo jàddoon yoon, suñ masaan toggoo yooyu suñ borom di jëflanteeg ñoom ci coobareem ak ci kattanam, di leen wan ne sama kattan nii la toll. Nim daan jëflanteeg ñoom nag ci xeeti mbugal yooyu, daf cee amoon xeeti mbugal yoo xam ne da daan ñëw ña toggoo yooya, mbugal ma ñëw faagaagal leen ñoom ñépp, du fa bàyyi kenn. Am ci ñoo xam ne mbugal ma day ñëw faagaagal lenn ca ñoom, am ñeneen ñoo xam ne ñoom la fa bàyyi. Boo xoolee nitu yonent Yàlla Nuux ak nitu yonent Yàlla Hóod ak niti yonent Yàlla Suaybu ya ak xawmu Luut, ñoo ñëpp da nga gis ne suñ borom subhanahu wa taala bañ defee lañ def am na num jëflanteeg ñoom. Wa innakum la tamurruuna alayhim musbihin wa bil layl afala taaqiluun. Loolu ab junju la ci nit ñoo xam ne suñ borom daf leen a faagaagal ñoom ñëpp, ba boo fa rombee duutoo xam ne sax fii dara nekkoon na fi. Hal tuxissu minhum min ahadin aw tasmau lahum rikzan. Looloot ab junju la buy wane ne nit ñu fi newoon la te seen jeexit yépp jeex, soo fa rombee day mel ne fu kenn mës sa dëkk. Kon loolu benn jëflante la ci suñ boroom daan jëflanteeg ñooñu nga xam ne dañ ko daan def tooñaange yu rëy yooyu. Léeg-léeg it daana jëflanteeg ñoom te du leen fa jële ñoom ñëpp, ni nga xamee ne nitu mbokki Firawna ya noonu la leen suñ boroom defoon ak ñeneen ñu dul ñoom. Kon ngir wax la rek ne suñ boroom subhanahu wa taala am na nu muy jëflanteeg nit ñi, moo xam muy ñi nga xam ne dañ koo weddi comme ñii ma wax, wala ñi nga xam ne dañ koo gëm. Ñi ko gëm it te léeg-léeg ñu jàdd yoon, léeg-léeg it suñ boroom jëflanteeg ñoom jëflante boo xam ne jëflante ba la koy wund mooy jéem leen a wala bëgg leen a tegaat ci yoon wi nga xam ne nii moom lañ waroon a jaar.
Boo xoolee da nga gis ne ci biir jëflante yooyu, ngir rek waxtu wi xaj na dafa gàtt, ci biir jëflante yooyu da nga gis ne suñ borom subhanahu wa taala léeg-léeg mu ñëw akub dogalam ci jaam ñi, nattu leen ci seen alal wala ci seen njaboot wala ci seen bopp. Aaya alquran boobu naan wala nabluwannakum bi shay'in min alxawfi wal juu'i wa naqsin min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashir alsabirin alladina ida asaabathum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Loolu ab junju la buy wane ne sun borom subhanahu wa taala tamit ñi nga xam ne ñoo ko gëm, léeg-léeg mu wàcce ci ñoom ay nattu, di nattu seen ngëm, di nattu seen digg ak seen borom ba xam fuñ ca toll. Waaye ñooñu nga xam ne tamit da leen di nattu nattu yooyu, léeg-léeg nattu bi mën naa ñëw taxaw taxawaayu mbugal. Lay tax mu taxaw taxawaayu mbugal nag mooy ñooña day fekk ñu toggoo ay tooñaange yoo xam ne dana waral sun boroom war leen a mbugal ngir delloosi leen ci yoon wi nga xam ne fi lañ war a jaar. Niki su fekkee dañuy bokkaaleeg sun boroom ñoom ñi ko gëmoon, wala ñu nekk ci kaw suuf si gis seen bopp di rëy rëylu comme ni mu amee ci jamono ji, nga xam ne buuri àdduna yi léegi soo leen gisee da ngay jàpp ne sax dañoo bëgg a bokk ak sun borom nguuram gi. Niki noonu soppi sharia sun borom si bu amee fés yaatu niñ ko defee, nga xam ne kenn attee toowut ci téere bi Yàlla bi, dañoo teg rek ay attekaay yoo xam ne ci la ñuy attewoo, fàtte téere bi sun borom bi. Niki loolu naafiq su tasaaroo, tàqalikoo ci diggante jullit ñi ak bàyyi xeex ngir yoonu Yàlla, ak sax dem ba lëkkaloog nooni suñ borom yi, loolu lépp ay mbir la yoo xam ne feeñ na ci jamono ji, dana waral suñ boroom moom it muy wàccee loo xam ne mbugal lay doon bu boobaa ci kaw jaamam ñi nga xam ne ay jullit lañ. Waaye lay wundu loola mooy bëgg leen a delloosi, jaaralewaat leen ci yoon wi nga xam ne nii moom lañ war a jaar. Bu ko defee suñ boroom di wàccee mbugal yooyu nag ci coobareem, moom mooy xool anam gi nga xam ne moo ko soob mu wàccee ca mbugal moom, ni mu ko defee woon ca yéefar ya, nga xam ne ñii daf leen a labal, ñii mu yónni ci ñoom ngelaw lu tar, ñii ñu mu yónni ci ñoom ay lu mel ne ay xeer yu tàng yu leen di lakk, ñii mu yónni ci ñoom am mbënn. Ku ci ne mu andi mbugal ma nga xam ne moo tolloog yow. Niki noonu tamit jullit ñi suy jëflanteeg ñoom ci anam googu lay jëflanteeg ñoom. Ku ci ne day jëflanteeg ñoom yow ca kem nam la bëgg a delloosee. Kon képp koo xam ne da ngaa jàdd lool, mbugal mu lay delloosi ci sa jàdd lool ga moom lay wàccee ci yow. Koo xam ne sa jàdd soriwut lool, mën na laa teg mbugal moo xam ne nii du rëy lool te danga ca mën a dellusi ci yoon wi nga xam ne nii fa nga war a jaar. Mbugal yooyu nag, lii ñu doon wax léegi muy feebar boobu ñuy tuddee Ebola, mën nañoo jàpp ne mën naa ñëw wàcc wàcc waay woowu. Xaj na dana teel ñu dugg ci ba xam ndax mbugal la wala ab nattu, waaye lu mu ci mën a doon nañ xam ne lenn ci ñaar yooyu la mën a doon wala mu doon ñaar yépp. Waaye feebar boobu tudd Ebola, ci laay duggee ngir tontu directement laaj bi suñ mbokk mi laaj, mooy lislaam moom feebar nu mu ko gisee. Feebar ci lislaam, dañuy jàpp ne xéewal la, xéewal la goo xam ne suñ borom subhanahu wa taala da koy wàccee ci jullit ñi. Bu dee jullit dañuy jàpp ne feebar bi xéewal la ci moom, ndax am na benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ciy wax ne ab jullit day dara du ko dal ci xeeti coono yi àdduna yii, moo xam tawat la wala lu mel ne moom, ba sax déggu la jam.
Nee na lu dul rek sun boroom daf la cay sippil ay ñaawteef. Kon loolu xéewal la. Ginnaaw sun boroom dalay teg loo xam ne nii da cay far say bàkkaar, mën nañoo jàpp ne kon feebar xéewal la goo xam ne nii sun boroom da koy wàccee ci jaamam ñi. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi wax lu mel noonu ci téeréem bi di Masaalikul Jinaan, bi muy nettali li nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ci tawat. Day wax ba mu yàgg mu ne wa fiihi, maanaam ñëw na ci xadiis ne maa yusiibu muminan nasab wala jawan wala adan wala wasab walaw bi shawkatin taxum qalba illa wa xatta allahu anhu zanba. Mu ne daal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadiis ne cib gàttal lépp loo xam ne dal na ab jullit ci ay gàllankoor wala ay metit, donte sax ak dëkk goo xam ne daf lay jam, nee na loolu lépp na nga xam ne suñ borom da cee bëgg a wàcce say bàkkaar, da lay cee bëgg a faral say bàkkaar. Niki noonu tamit tawat ci lislaam mën nañoo jàpp ne ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe, mën naa doon sababus nit ki tàbbi aljanna. Maanaam mën naa doon sabab soo xam ne Yàlla da ciy tàbbal jaamam bi àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na suñ boroom de képp kum nattu ci sa ñaari bët, maanaam xañ la say bët, nga muñ ko, suñ boroom dana la ko wottaleel aljanna. Maanaam ku Yàlla muur say bët nga muñ ngir Yàlla, Yàlla dana la wottil loolu aljanna. Kon ci loolu lañ mën a déggee ne tawat day kon mën naa doon sababu nit ki tàbbi aljanna. Niki noonu tamit Ata Ibnu Abi Rabah doon na nettali wax ne Ibnu Abbas radiyallahu anhu daf ko wan masa wax ne ko ndax duma la wan benn jigéen boo xam ne dafa bokk ci waa àjjana? Mu ne ko axakay. Mu ne ko soxna sii day dafa dikkoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di am lu mu koy jàmbat ci wàllu tawat. Daat ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ma. Yonent bi ne ko su la soobee day nga muñ te am àjjana, su la neexee tamit ma ñaanal la Yàlla saafara ko. Ah, soxna sa daat ne ko ah, kon kat man naa muñ ndax ma am aljanna. Kon loolu ak xadis ba la ci aju xaj na day gudd, waaye ci lañ mën a dégg rek ne tawat kon mën naa doon buntu bi dugal nit ki aljanna. Waaye tamit mën naa taxaw taxawaayu ku shahid, maanaam ku Yàlla teg tawat mën na caa jële yoolu ku shahid. Aïsa radiyallahu anha nettali na jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo laajoon ci mbas yi xew, mooy tawat yu metti yi wàlle te daanaka amatum faj. Ñu laaj ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne loolu de mbugal la moo xam ne suñ borom da koy wàccee ci ku ko soob ci jaamam yi, waaye da koy def tamit muy yërmaande ñeel ñi ko gëm. Bépp jaam boo xam ne mbas daa dal ci kawam, mu toog ca ab dëkkam fam ko dale muñ ngir Yàlla, xam ne kenn tegu ko ko ku dul suñ borom, nee na kooku de suñ borom dana ko ca jox yoolu ku shahid. Kon loolu ab mbir la boo xam ne bu ama am solo la, boo xam ne mën nañoo jàpp ne tawat kon ci lislaam nañ xam ne xéewalug Yàlla la cib jaamam bu dee jullit, ndax mën na caa amee yoolub ku shahid, mën na caa amee aljanna, waaye tamit mën na caa amee njëggaluk ay bàkkaaram yépp yi nga xam ne nii da koo waroon ci diggam ak sun borom. Waaye tamit ci mujjantal gi damay wax ne tawat tamit ab bunt la boo xam ne day tax sun borom subhanahu wa taala sopp ab jaamam, yokkal ko yool yi nga xam ne moom la koy jox. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne inna izama aljazai maa izami albala wa inna Allaha taala ida ahabba qawman ibtalaahum faman radiya fa lahu rida wa man saxita fa lahu suxt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yool bu rëy mi ngi ci balaa bu rëy rek. Yàlla subhanahu wa taala bu soppee aw nit daf leen di nattu. Ku gërëm nattu ba sun boroom gërëm la, ku sànji waa wala ku nattu ba naqari sun boroom teg law naqar. Kon loolu firnde la ci ne tawat kon kat Lu metti la, lu tiis la, waaye su daleeb jullit na gëm ne tawat jii ko dal xéewal la ci moom, ndax mën na caa amee aljanna, mën na caa amee yoolu ko shahid, waaye suñ boroom tamit mën na ko caa sippil ay bàkkaaram. Kon sëñ bi, loolu daal ci lu gàtt mën nañ koo tàmbalee ngir xamle li nga xam ne mooy gis yu nu lislaam ci li aju ci tawat. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mokhtar, ubbi gi am na solo lool, leeral na lu bari ba waxtaan wi dana gën a mën a yaatu ci laaj biñ ko laajoon tawat ci giseenu lislaam. Kon dégg nañ ci biir ay waxam ne ndeke tawat daal léeg-léeg mu doon xéewal goo xam ne ab jaam jur ay xéewal la koy jural, léeg-léeg mu doon xéewal goo xam ne mën na koo jural àjjana sax, comme soxna soos mu nettali woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne daa yoroon tawat joo xam ne wax nañ ne sax da doon daanuy rab, tawat yi daanu rab la woon. Bi mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, ndax man damaa yor tawati sa nangam ak nangam. Yonent bi ne ko teegaa muñ, suñ borom fay la àjjana, wala ma ñaanal la mu wér, lu la ci gënal? Nee na moom mu tànn muñ, suñ borom fay ko àjjana, mu tànn toggoo tawat jooju, suñ borom fay ko àjjana. Waaye yaa rasulallah, nag ma ñaanal saa yu ma tawat ji dikkalee samay awra bu mu génn, su may daanuy rab wala dara sama awra yi bu mu génn. Sallallahu alayhi wa sallam ñaanal ko loolu. Kon tawat léeg-léeg mu nekk buntub xéewal, waaye léeg-léeg mu tawat doon ab mbugal moo xam ne borom bi da koy def aw nit, comme ni mu nettali woon ne am na ñuñ mbugale woon ndox ma, am na ñuñ mbugale woon taw ba meloon na ay xeer, am ñuñ mbugale woon ngelaw lu metti la ila axiri. Naka noonu mën nañoo mbugale aw nit ak tawat ji wàcc ci ñoom, moo xam ay jullit lañ wala duñuy jullit. Ba tuddoon ci sax ay xeeti tawat yoo xam ne yooyu feeñ la, yoo xam ne mën nañ ko dégg ci ñaari côté yépp. Xam naa bu njëkkaate ci moom dana gën a leer tawat ji ñuy waxtaane. Tawat ji sax moom tudd na ko ci biir waxam muy Ebola. Ba léegi tur wi xamuñu turu lu mu doon, fan la tawat ji bàyyi ko, fan la feeñe ak yooyu yëpp. Yooyu xam naa docteur Anis moo danañ ci mën a leeral bu baax lan mooy Ebola. Ñu dugg ci waxtaan dëgg dëgg dëgg, turu Ebola mooy lan, fan la feeñe ak tawat ji nan lay dikke nit ki. Bismillah docteur.
Da ngeen ma may bala maa dugg ci Ebola bi, ma jaaraat ci sëñ Souhaïbou ci ni mu yaatale dispensaire yi nga xam ne dafa dem fekk nii ci gox yi. Moom ku ko jëkk xalaat la. Benn dispensaire moo amoon 28, am benn jamono mu ni ma ndax kër gi màggal mënta am dispensaire. Ma ne ko waaw, loolu mën na ko, mën naa nekk, waaye nañ ci waxtaan ak suñu kilifa ga ba ca njaareem, muy Ahmed Si. Bi mu ko defee mu woolu Ahmed waxtaan ak moom, ndax ko xamoon la, mu rafetlu ko lool, ni ko daañ ko fa def te danaa fi indi ay garab. Sëñ bi tegal ko ci ni ko boobee na ko Anis yor, na ko saytu. Bon, dispensaire ba ca marché Ocass te ña ko ubbi ca laa bokk, bi fii itam maa ko ubbi. Loolu moom lu ma dund la ak moom. Bon, yaatal bi wane na ko, ndax poste yi nga xam ne tey léegi am na ci dëkk bi bare lool, dem na ci 20 ak lu tegal, moom moo ko njëkk a xalaat ba ñu indil ko ci kër nga xam ne boobu da daan toog rek bu màggal bi jeexee mu dellu, ñu delluwaat ci dispensaire ba. Ci wàllu ñàkk itam, bu ko nit ñi ñemee moo tax bu ñu mosaan dégg ni pencu sëñ Souhaïbou ñàkk nañu, ñëpp daañu maas ci nangu ko, nangul ko ko. Loolu itam ku daan jàppale docteur yi ci wàllu fànn googu. Wax na maa itam mosuma wax ni ma seen ñi ngeen di def am na tuyaaba lool, bu ma delluwaatoon xaleel te dellu am ci ndigal danaa ko jàngi. Bon nag war na leen ni ñëpp war nañoo jàngi def docteur wala pajkat bokk, ndax ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg bëggoon na ko, ni mën a séroon na ko ci bu ci amee ndigal. Bon nag lan mooy feebar choléra, Ebola? Feebar Ebola, tawat bu à virus Ebola lañ koy tuddee, waaye dafa gaaw a law lool. Fu mu dugg simila ak saalaw dana law ba nga xam ne da ngay waaru ci Yàlla. Mi ngi jóge ci robu àll yi nga xam ne dañu nekk ci forêt yi.
Wax nañu ni robu àll yi nekk ci forêt yi ci ñoom lañ bàyyi ko, wala li ñuy wax njugub, chauve-souris. Bu ko defee bu wàllee nit nag, ci biir nit ñi ñooy wàllante léegi, nit ñi seen bopp ñooy wàllante. Nan la ñuy wàllantee? Ci deret, ku ko yor sa bët di naaj wala sa biir di naaj, nga laal ko, laal ko, deret jooju mën naa law ba ci yow. Ak lan? Ndox yi nga xam ne mi ngi jóge ci nit, ni ki ñaq, saw, dem àll, rangooñ ak lu mel ni maniyu. Yooyu seetlu nañu bi ñu defee ay gëstu ni lu ci ëpp ci foofu lay bàyyi ko, gannaaw bu ko xamee ne nit ñi seen biir ñoo ko wàllante. Seetlu nañu itam ni ñi nga xam ne dañuy laal ñi faatu te jëluñu seen farguteef, yoruñu gant wala dara, ñooñu itam ñu gaaw a jël yëf yi lañu, ndax dafa leen di wàll. Bon nag ku ci amati tawat bu mel noonu ba ñu ràññee ko, ña leen di saytu war nañoo jël seen matukaay bu wér a wér, yor ay gants. Kooku ñëpp kuy sang néew ci armeel yi war nga cee bàyyi xel. Gant dafa baax. Doo ñëw rek fekk nit rek nga tàmbali ragg nga def nang, déedéet. Da ngay jël gant sol ko ba pare dooraa tàmbali. Ni muy wane woo nag moo di sa yaram day jékki-jékki tàng, tàngoor bu ko xam ni barewul luñ koy loo koy nàmmee ko ci tawat yu tuuti yi. Ba noppi nga am bopp buy metti, jóge fa am li ñuy wax jaare, maanaam biir buy daw, ngay génne deret, deret gi mën na génne ci bakkan yi, ñu koy wax épistaxis, maanaam mbori, wala muy génne ci say bët, wala nga wàcc ko, wala nga dem ko àll. Yooyu yëpp ci xeet yi koy génne la. Moom nag ñoo ngi ko jëkk gis en 1973, 76, 1976, ci réew mu ñuy wax Soudan. Gannaaw gi ñu ñëw Congo démocratique. Foofu nag fa la tur wa jóge, ndax am na benn xeeti rivière buy dox, ñu tudde ko Ebola. Ebola boobu foofu la jóge, tur boobu foofu la jóge. Rivière boobu tax ñu tudde ko Ebola, ndax foofu la gënoon a bare jamono yooyu. Moom nag ci jamono yi gisaguñu lenn luñ ci mën a rawale te du cet, ndax gisaguñu ñàkk bu koy def, bu koy dindi, wala ay garab yu koy faj. Léeg-léeg ñu ni lu tax ñi feebaroon wér, c'est parce que buñ koy traité, signes ya muy wane la ñuy faj ñun. Biir baa ngi daw, ñu taxaw ci biir bi daw bi. Mi ngi génne deret, ñu fexe ba deret ji arrêté. Yooyu la ñuy topp topp ba nga xam ni bu lépp arrêté, nit ki dana mën a sawee. Waaye gisaguñu traitement spécifique bu nga xam ne dañuy ñëw ni rek jëlal pénicilline nangam mu faj ko, amagul pour le moment. Bon, lan mooy si suñu taxawaay? Yan conduite la ñuy tenir? Wax naa ko fee ca kanam tuuti ni nañuy faral di raxas suñu loxo. Danaa ko delloowaat fii waxaat ko. Nañu def fu ñu toll di raxas suñu loxo ak saabu bu ñu génnee ci toilette yi, bu ñu demee ci biir dëkk bi ba ñëw, ba dañuy saafonteeg njaboot gi, nañu raxas loxo yi bu baax a baax, jàngal leen ko ci loolu. Maanaam borom kër bu ko defee defati ko, xale bi bu ñëwee bala muy nuyoo kenn dana dem raxasu yi ñëw. Nañuy raxas loxo yi, ndax loxo fu nekk lay dem, ba noppi wey yi nga xam ne dafa nekk ci suufu kii daaraam, fu nekk mën la faa làqu, lu nekk mën la faa làqu. Te tawat virus la, du luñ mën a gis. Bu nee virus nag mooy suñu làmp yooyu di xool microbe, buñ ko ci tege duñ ko gis. Microbe bi mën nañ ko, waaye virus kenn du ko gis. Moo tax mbiram xaw a doy waar, te moom ndox lay togg di yabale, loolu moo tax mu xaw a garaaw. Ku amul savon itam, eau de javel baax na, wala alcool bu ñu rax ndox. Bu ngi ku ci dox ba dajanteeg lu mel noonu, ñaanuñu ko Yàlla ndax amu fi de, Dama wax noonu rek, waaye amu fi, amagu fi, te ñoom ñooy ñaan Yàlla bu bañ fee am. Waaye ku gis signes yooyu nga xam ne wax naa ko léegi, la ngay jëkk def ca malade bi mooy nga fexe ba xam mooy kan, jël ay identification am yépp, fu mu dëkk, nu mu tudd, fan la jóge, yan bërëb la jaar bala muy laata agsi foofu, ak ndax mos naa génn réew mi. Parce que yenn saa yi, comme que ñun amul fii, ku génn réew mën nga ko fi indi. Waaye yooyu yëpp dañuy fexe ba nga identifier ko ba mu leer la, nga dooraa dem waxe fan ko waxee. Doo yam foofu nag, da nga koy isolé, da ngay isolé malade bi bu mu génn foofu mu nekk, ndax mën naa génn fa mu jaar sax am lu mu fa def, waaye ngeen bàyyi ko foofu. La mu yoroon ci ay bagages itam, bagages yooyu ñu désinfecté ko, denc ko fenn ba bañ koy war a mën a di li foofu. Waxtaan ak aussi ña ngeen fekk ca njaboot ga pour comportement yi nga xam ne war nañ koo jël ci wàllu malade bi. Saafonte bi day wàññiku bu baax a baax. Fu ko laal itam nga laal eau de javel, ndox moo xam ne dafa am eau de javel nga xotti sa loxo raxas ko, laal savon ak yu mel noonu, bokk na ci fàggu teef yi. Bu ko defee itam, médecin bu la fa gën a jege te gën laa xam yëf yi, nga yëgal ko ko, moom la ca des dana ko toppatoo.
Ci cosaan ci bàyyi ma la bàyyi ko, njugub, loolu ñu naan njugub, ci la bàyyi ko. Yàggoon naa feeñ nag bu yàgg yàgg ca Soudan ci biir waxam 1976. Mu doon tawat yoo xam ne baaxoo nañ koo xam ne muy deret day génn ci nit ki, muy mu di ko yebal biir buy daw ak yeneen ak yeneen yu mel noonu. Mu doon lu gaaw a wàlle. Ba mu jugee ca cosaan ci njugub, man nit ki mën na koo wàllewaat ci ñaqam, ci deretam, ci am tuur ndoxam, wala ay dem àll wala yu mel noonu. Yooyu yëpp mën na cee génn ci anam yooyu. Kasaalika yi néew bi nga xam ne dafa yoroon tawat jooju ba faatu, leer na ci biir boo xam ne buñ koy sang, buñ dul fagaru dëgg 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 dëgg, feebar bi mën naa feeñ ca ñooña. Ci jeexalam nee na tawat ji mën a amaguñ saafaraam ba tey. Liñ man rek mooy nit ki génn deret rek, nga xam ne ma ngay génn ca bakkan ba wala fu mën a génn ci moom, ñu arrêté deret jooju ba duutu génnati, wala muy wàccu ñu arrêté wàccu moom ba duutu ñëwati, wala biir bi di daw ñu arrêté biir boobu di daw. Loolu lañ mën a guñ, waaye jëmmi tawat ji moom mënaguñ koo faj, xamaguñ ko nuñ koy fajee ci nim leerale ci biir waxtaanam. Leeral na yu bari, joxe na ay fàgguteef yoo xam ne buñ ko defee suñ borom mën naa def ñu mucc ci. Ginnaaw ba nga xamee ne leeraloon nañ ci biir waxtaan wi ne tawat ñaan rek du ca doy, waaye da ngay jël fàgguteef bi ba noppi daal di ñaan, ndax borom xam-xam ne dañuy wax ne bokkut ci ay teggin min suu'il adabi adamal aqsi bil asbaabi. Bokk na ci ñaawi teggin mooy ngay bañ a jël asbaab yi, ngay bàyyee sa bopp Yàlla noonu rek ci bañ a jël asbaab yi. Nee nañ loolu ak ñaawi teggin la sa diggante ak sa borom. Kon day baax nit ki fu mu toll di fagaru ci raxas ay loxoom, ci set, ci digal ak njabootam ñu raxas seeni loxo, rawatina ci xew-xew bu mag boobu. Kon dañu njëkkante waxtu wi rek ñëw ci Serigne Cheikh Mokhtar, moom it laaj ko ginnaaw bañ xamee ne Ebola léegi tawat la joo xam ne nii ab virus la bu gaaw a wàlle buy feeñ ci jullit yi wala feeñ ci àdduna bi ci nit ñi yëpp rek. Léegi ban jëflante lañ mën a jëflante, wala lislaam ban jëflante lay jëflante ci tawat jooju noonu nga xam ne virus la bu gaaw di wàlle, yan jëflante wala yan njàngale la lislaam di joxe? Ci lislaam dafa yittewoo lépp, dafa yittewoo lépp dunduk doomu aadama yi. Léegi yan jàngale la lislaam di joxe ci tawat yi nga xam ne mooy tawat yi Ebola?
Ni ko docteur leerala léegi, kon xam nañ ne Ebola cosaan li leeral nañu ko, wax nañu tamit ni muy feeñe ci kum dal, xamal ñu lenn ci maanaam ni ñu war a jëflanteeg kum feeñ ci moom. Waaye ni nga ko waxee léegi rek, lislaam moom ci lépp la àddu. Tawat ju mel nii nga xam ne mbas lañ koy tudde, tawat ju metti la te gaaw a wàlle te naqaree faj. Bu ñu laajee lislaam day mel ne mën naa tontu ci ñaari anam. Anam bu njëkk bi anamu fagaru gi lay doon, maanaam bi tawat ji daataan ñëw, bi mu la daataan dal. Anamu ñaareel bi nag mooy Yàlla tere soo demee ba tawat ji dal la. Bu njëkk bi mooy Balaa mu lay dal. Xam ngeen ne lislaam diine la ju fonk fagaru, rawatina fagaru ci wàllu tawat. Su ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere lekk lu ëpp, maanaam lekk ñam wu bari ba ëpp, fagaru moo tax. Maanaam képp kuy lekk ñam te ëppal ca, mën na laa jural tawat. Kon ci loolu mën nañ cee dégg ne lislaam ku fonk fonk fagaru la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan doomu aadama feesalut ab defukaay wala mbuus gu gën a bon ci moom biiram. Dana ko doy rek mu jël ay tip yoo xam ne dana ca mën a sukkandiku ba taxawal jëmmam, mën a def ay jaamu yàllaam. Su demee ba mënta ñàkk, na xaaj jëmm ji wala defukaay bi ñetti xaaj. Benn bi mu def ci ñam wi, benn bi mu def ci naan gi, benn bi mu bàyyi ko ca ngir di ci noyyi. Kon loolu ku koy digle, yaa ngi digle fagaru ngir doo tawat, ndax xam na ne soo jëlee ñetti xaaj yépp def ciw ñam wala bàyyiwoo ci benn xaaj boo xam ne da nga ci mën a noyyee, mën na laa jural tawat. Niki noonu tamit dañuy gis lislaam di digle yenn xeeti jaamu yàlla yoo xam ne su koy digle, maanaam da ciy dàqaale ak wér-gi-yaram, maanaam da ciy ñoddiwaale ak wér-gi-yaram. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy wax naan suumu tasixu, na ngeen woor kon da ngeen wér. Kon loolu dafa mel ne ñàkk a woor gi kon mën naa jur ak wéradi. Maanaam nit ki fu mu toll di lekk rek ba biiram fees, mën na koo jural ak wéradi. Kon fagaru gi mooy fexe ba wéradi gi du la dal ci léeg-léeg ngay woor. Niki noonu yenn xeeti lekk yi, lu mel ne naan sàngara, yenn xeeti naan yi ak yenn xeeti lekk yi, yàpp mbaam xuux, nañ ma jéggal ci baat yi, yooyu yëpp ay mbir la yoo xam ne tooke ju ca ne ak bon gum bon ci yaramu doomu aadama ci wàllu wér-gi-yaram, moo tax lislaam naan buñ ko jëfandikoo. Kon wàllu prévention, wàllu waajal sa bopp, waaw, ci wàllu fagaru ci wàllu wér-gi-yaram, lu lislaam fonk la. Ba àgg na ci waa ji nga xam ne dafa tawat sax, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne ki tawat bum dem ci ki wér. Maanaam yow mi tawat waroo dem ci ki wér, na nga toog sa kër. Laa yuridu mumridun ala musih. Waa ji tawat na toog këram, bu mu nekk di baagante di bàgg ci diggante kër ñi nga xam ne dañoo wér. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam am na ci beneen xadis bu mu doon wax, comme niñ doon def bi balaa bi ñëwee wala mbas mi ñëw muy Ebola, ñu tëj frontières yi. Am na ñoo xam ne doon nañ sax àddunaan loolu rafetut suñ digg ak réew sàngam, waaye loolu njàngaleem lislaam la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane woon su ngeen déggee mbas ci menn réew wala benn suuf, bu leen fa dugg. Su leen fekkee ca réew ma ngeen nekk fa tamit, bu leen fa génn. Loolu njàngale mu leer la. Ida sami'tumu taauna bi ardin fala tadxuluha wa ida waqaa bi ardin wa antum biha fala taxruju minha. Maanaam soo nekkee cim réew sax mbas nekk fa fekk la fa, yow bul génn. Kon bul génn gi lim ciy bañ mooy nga génn génnaale mbas ma yóbbu ko ca ya nga xam ne seenu yoon newuñ fa. Bu fa dem tamit fam am mooy day bañ nga dem fa yow la fa xew dal la. Kon loolu ay njàngale yoo xam ne ni ci wàllu fagaru bi la aju. Waaye bu fekkee nag mbas mi wala tawat ji ñëw na ba dal doomu aadama bi, wala iyaazu billah, nit ki li ko ci war mooy na tàmbuli fi mu war a tàmbulee, mooy mu gërëm Yàlla, xam ne lii ko dal suñ borom moo ko teg ci coobareem subhanahu wa taala. Beneen beet mooy na muñ, na muñ loolu nga xam ne moo ko dal, te xam ne tamit Yàlla mooy fay képp ku muñ yoolub muñ. Ba tey na dog jóg nag jëm ci faju, maanaam sabab yi nga xam ne lislaam nangu na ko ngir nga jaar ci pour am sa wér-gi-yaram, nga nangu caa jaar. Waaye tawat ji dal la nga toog di ko làq wala nga toog nanguwoo faju, soree na lool ak njàngaleem islaam. Laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatili illa an takuna tijaratan an taradin minkum wala taqtulu anfusakum, wala taqtulu anfusakum. Su la tawat ji dalee nga toog mel ne ku bëggut a faju wala bëggoo faju wala bëggoo sax nit ñi yëg ne da ngaa tawat, loolu lépp day loo xam ne njàngaleem lislaam daf ko sori. Kon jóg jëm ci mboolem sabab yi lislaam gërëm ngir faju, Looloot bokk na ci njàngalay lislaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee woon na na ngeen faju saafarawu, na ngeen saafarawu, waaye nag bu leen saafarawoo loo xam ne nii dafa araam.
Ñu ngi lay sant bu baax. Xam naa waxtu yi moo ñu xaw a dab sax, ñu bëgg balaa timis jee jot ñu sori lool ci waxtaan wala ñu jeexal. Kon jëflante bi lislaam ci képp koo xam ne da ngaa yore lu mel ne mbas, tawati mbas yi nga xam ne mooy Ebola, leeral na ci loo xam ne xañ na waxtu yi moo gàtt, waaye bëggoon naa gën a sori ci loolu. Mooy ne li ci njëkk mooy lislaam moom lu jiitu Ebola wala choléra wala xeet yi di am la jëloon ay warteefam, ndax set lañ wax te lislaam set lay digle. Bu lekk lu ëpp, am na tawat yoo xam ne ci lekk lu ëpp lay dikkee. Bul naan sàngara, am na tawat yoo xam ne ci sàngara lay dikkee. Bu lekk mbaam xuux, am na tawat yoo xam ne ci mbaam xuux lay dikkee. Lépp lu mu la tere rek, boo jàngatee ba ca biir, da nga ca gis yoo xam ne nii ay loraange moo ne ca biir. Kon lislaam jël na yi fàggu téefam jullit bi nga xam ne dafa dugg ci, dafa ne ci diine ji, jëlal na ko ay fàggu téef yoo xam ne digalal na ko ko. Kon sëñ Cheikh Mokhtar yi leeral na ci biir ki nga xam ne nag mbas mi nag jombut kenn, mën naa dal ku ne. Kim dal nag na toog ci këram, wala na toog ci dëkkam, wala na toog ci réewam, bu mu dugg ci réewum jàmbur, bu mu dugg ci dëkkub jàmbur. Loolu la lislaam santaane. Ki nga xam ne da koo dal na toog biir këram, faju ba wér, ca muñ, ca nangub dogal. Loolu la lislaam santaane. Kon xam naa dañuy daal di ñëw ci docteur Anis rek ci kàddu yu gaaw, mu joxe ay ndénkaane ca tëjaale, ay dénkaane yoo xam ne xam naa ci 2 minute ak kàddu tëj gi. Bismillah docteur.
Ci dénkaane yi rek, waxoon naa ko sànq, xanaa dellu siwaat ci rek, mooy xiddiku bala ngaa lakkale. Am na ci tawat yu nga xam ni suñu seule arme mooy la prévention: raxasu, ñakku, propreté corps ak environnement. Loolu daal ku ko saxoo, amaana lu bare ci jëm ci tawat yi du fa dem. Bon, nañuy set ci loxo yi, nañuy set ci yaram yi, nañuy set ci li ñu wër. Ba noppi ci xale yi itam ñu bàyyi leen xel, di leen yóbbu ñuy ñàkku ji, ndax ñàkku yi bokk na ci prévention yi ñuy def. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërë ngeen jëf.
Waa kër Sëriñ Omar Diop lañ dara jaale bis bi. Ñoom it teew nañ ci ak délégation bu mag. Ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal bu baax ci bërëb bu tedd bi. Ñoom it bu soobee Yàlla, bala ñuy yëkkati jataay bi, danañ leen jox kàddu ki nga xam ne mooy wax ci turu mbooloo mi, Sëriñ Cheikh Diop. Bu soobee Yàlla mooy wax ci turu mbooloo mi. Su noppee ñu soog a yëkkati jataay bi ci ñaan. Kon xam naa dañuy jox it Sëriñ Cheikh Mokhtar moom it ci tomb bu mujj bi. Yaakaar naa dañ koo dogoon sax, ndax indi woon na lu bari ci fagaru yi wala l'islam gis-gis bi mu am ci Ebola. Xam naa buñ xoolee ci mawduu bi, dañoo waxoon ne Ebola balaa un am xiqaabun, ndax balaa la am natt la. Mu mel ne ab question la buñ laaj, maradu Ebola balaa un am xiqaabun. Kon yaakaar naa réponse bi danañ ko soxla bu baax a baax ci kàddoom gu mujj gi, ndax ab natt la wala ab mbugal la mu Yàlla wàcce. Loolu ci kàddoom gu mujj la ñuy soxla kàddu mu leeral ñu loolu noonu. Bu noppee daal di tëj, ñu dem ci kàddu yu mujj yi bu soobee Yàlla. Serigne Cheikh Mokhtar, bismillah.
Damay mottali rek tuuti ci li nga xam ne commencé woon naa ko sànq, muy lu aju ci ki nga xam ne tey Yàlla dogal na tawat ji dal ko ba noppi. Waxoon naa sànq ne li ci jiitu mooy na gëm dogalub Yàlla, xam ne Yàllaa ko teg tawat ji. Beneen beet mooy na jóg jëm ci pexe yuy tax mu saafaraw. Pexe yooyu nag, lépp loo xam ne du lu araam, lislaam gërëm na ko. Beneen beet mooy ñaan. Ñaan nag lu ama am solo la ci ab jullit, maanaam nañ saxal ay ñaan. Sëriñ Cheikh Sidil Mokhtar ca gannaaw, yaakaar naa am na ñaan yum fi digle woon, te ñaan yooyu du dañ tamit di ko digle, ñuy jàng ay kaamil, di daje ci jàkka yi. Looloot lu ama am solo la ci ab jullit, ndax sun borom mooy wàcce tawat yi, waaye yonent bi nee woon na sun borom wàccewut tawat jum wàccewut saafara. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu la waxoon. Ku ko xam yaa ko xam, ku ko xamut xamoo ko, waaye sun borom tawat jum wàccee rek wàccee na saafara. Te ñaan lu ama am solo la. Boo gisee yonent Yàlla Ayub alayhi salaam, Iz naada rabbahu anni massaniya shaytaanu, wala wa Ayuba iz na nuñ ko ci waxeeti, iz naada rabbahu anni massaniya durr wa anta arhamu rahimin. Noonu la yaakaar naa su ma jumul. Fastajabna lahu fa kashafna ma bihi min durrin. Kon loolu tamit ci la ñuy mën a dégg na ñaan lu ama am solo la. Yonent Yàlla Yunus ba mu duggee ca ba ko jën wa wanne, fa naada fi zulumaati an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin. Yàlla da ko daal di tontu wuyu ko ca wooteem boobu. Kon ñaan yeet lu ci ama am solo la. Lislaam day bëgg lu mel nii su ñëwee ñuy def ay ñaan. Waaye tamit nit kim dal tamit na fàttaliku ne suñ boroom am na kum teg balaa bu ëpp bi. Looloot lu ama am solo la. Tam gëm ne tamit li tax suñ boroom teg ko ko aw yiw la woo xam ne nii dafa bàyyi ko ci moom. Ndax balaa ku ko suñ boroom teg nga muñ ko, ëllëg yowmal xiyaam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee radiyallahu anhu, ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yunsharu lahum diiwaanu. Bu ëllëgee yowmal xiyaam ñi suñ boroom tegoon ay balaa ñu muñ ko, duñ leen si ay téere yi di leen présenté seen téere yi jëf ak di leen wan lañ defoon ak lañ defut, loolu du leen ci fekk. Dañ leen di jóoral rek seen yool ba mu bari lool ci seen kanam, suñ borom di leen bégal ca barab booba nga xam ne ku nekk mbégte nga fa bëgg. Kon nañ xam ne képp koo xam ne nii mbir mi dal na la, wala iyaazu billahi, yàlla na yem fam nekk ba jeex fa tàkk sax te du agsi fii, waaye lépp rek day dugg ci buntub maanaam fagaru bi. Fagaru daal mooy li nga xam ne ni lislaam bàyyiwu ko mu dellu gannaaw. Suñ xoolee lii ñu fi wax lépp nag ci ay kàddu, lu aju ci nit ñi seenu nekkin ak Ebola fi mu feeñe ak ni mu feeñe ak ci nit ñi mu feem ak jamono jim ñu fekk, yaakaar naa suñ bëggee tontu ba xam Ebola kon balaa la wala iqaab la, yaakaar naa faaw ñu xool ñan Ebola ñan la dal. Ndax mënuñoo xool rek, man ci sama gisin bopp mënumaa xool rek Ebola en tant que tel ne balaa la wala iqaab la. Pour ma mën a wax balaa la wala iqaab la, faaw ma xool kan la dal. Ndax waxoon naa ko ci njalbeen gi ne menn mbir mën naa dal ñaari nit ñu wuute, doon balaa ci kii waaye doon iqaab ca kee. Ndax kii bu fekkee dafa jub jaar ci aw yoon, mel na suñ boroom bëgg, su ko suñ boroom tegee ay coona, loolu ab nattu la boo xam ne da cay yëkkati ay darajaatam. Ka nga xam ne nag daa jàdd yoon, xaj na suñ boroom da koy mbugal ngir bëgg koo delloosi ci yoon. Suñ xoolee nag jamono ji ñu mel ci ay moy, ci ay tàqalikoo, ci ay juuyoo, ci ay rayante, ci ak yu baree bari, mën nañoo jàpp ne xaj na xeeti tawat yu mel nii li ko suñ boroom di wàccee bokk na ci boog gën a fàttaliwaat nit ñi ne dañoo war a delluwaat ci suñ boroom, dañoo war a jébbalaat seen bopp suñ boroom, dañoo war a delluwaat ci Yàlla, delluwaat ci njàngalem lislaam. Ndax kat iqaab saa yu wàccee, boroom xam-xam yi dañuy wax ne iqaab su wàccee avertissement la ci beneen iqaab bu gën a mag booba. Kon soo xamee ne suñ boroom wàccee na am mbugal ci aw xeet, suñ wëññeekuwut boye boo ñu xaar meneen mbugal mu gën a màgg, mu gën a tar, mu gën a metti mi nga xam ne nii moom la wàccee ci ñoom. Kon sëriñ bi xaj na dafa mel ne waxtu wi mooy.
Xam naa dañuy def ab résumé bu gàtt rek ci liñ doon waxtaane, muy tawat jooju ñu naan Ebola, muy tawat ju yéeme. Ñu ne woon ndax balaa la, nattu la wala mbugal la. Waxtaan wi nag leer na lool, ndax ñaar ñi ko seqoon léegi xam nañ tawat ji mooy lan. Tawat la ñuy wàlle ñu gaaw, yoo xam ne ci virus la jógee, bu bàyyi ko ci bàyyi ma ci xaywaan yi, maanaam ci njugub di wàlle ba bu dalee nit ki léegi du wàlle te nit ki, waaye nit ki ci boppam moo koy wàlle, comme ni ko docteur Anis leerale rek. Mu doon tawat joo xam ne yàggoon naa feeñ, waaye léegi dafa gën a fës bu baax a baax a baax. Ginnaaw ba ñu waxee am solo thème bi, ngir ne ñu ngi jublu ci bis bu màgg boo xam ne nii wax nañ ne ci àdduna ginnaaw aj gisuñu xew-xew lu ko gën a rëy ci àdduna bi ginnaaw aj. Te aj gi sax ñoom bi aj gi jubee lu mel nii doon nañ ko def ñoom, di waxtaan ci tawat ji ci télé yi ak yëpp ba jël seeni matuwaay. Kon ñoom, kon daara ji liñ def loo xam ne lu ñuy rafetlu la, lu baax la, loo xam ne lu matta roy ci ñoom la. Kon daal ci gàttal, buñ bëggee tontu Thème bi ndax balaa la wala xiqaab la? Dafa am balaa, bu ñu ko waxee baatu balaa mooy li ñu wooyee al imtihaan wala al ibtilaa, mooy ab natt boo xam ne borom bi da koy def ab jullit. Dana ko def sax koo xam ne darajaam daa kawe lool ba àgg ci daraja yonent, comme ni sëñ Cheikh Muxtaar tudde ay yonent yoo xam ne nekkoon nañ ci ay natt yu metti lool. Ca loolu bu ñu ko defee ay maqaama la leen di jural bu ëllëgee, comme ni ko Serigne Touba waxee ne ñi nga xam ne suñu borom da leen teg balaa ëllëg yomal xiyaam, kenn du leen régler, kenn du leen tegal ci balaa, dañ leen di wax lagg leen dugg àjjana rek mu gën a gaawee. Bu fekkee ci côté boobu la, loolu mooy balaa. Iqaab nag mooy lañ waxoon ci ay yonente yoo xam ne doon lañ ko def, xeeti mbugal yi ñu waxoon, muy taw xeer yaag, mbënd maag, ngelaw laag, yuuxu malaaka gaag, ak yeneen ak yeneen yu baree bari yoo xam ne alxuraan nettali na ko ci xeeti mbugal yoo xam ne doon nañ ko def yonente yi jiitu woon. Liñ déggee ci waxtaan wi mooy mënuñoo dogu ci ne benn la ci ñaar yooyu. Buñ ko xoolee daal ci côté day mel ni balaa la. Lu tax buñ ko xoolee ci côté mooy dafay dal ay réewu jullit, ñuy ràññee ay jullit, réewu jullit yoo xam ne dañ leen a xam, yoo xam ne tawat ja feeñ na fa. Boo demee sax dal na ay jullit. Kon mënuñoo dogu ci côté boobu. Ndax iqaab lay, ndax am mbugal la, ni jamono doxee dëgg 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 mën nañoo dégg ne ni jamono doxee ni mu yàqoo la amoon la daa am ba yàlla wàcce iqaab muy amaat wala lu ko raw di am. Buñ xoolee ci côté boobu dañ naan dëgg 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 tawat ji iqaab la. Waaye kon ñaari côté yooyu yëpp buñ ci xool rek mën nañoo dogu ci bii bii la. Kon waxtaan wi dañ koy yemale foofu ngir xataayu waxtu yi, waaye luñ mën a leeral lu baree bari mi ngi foofu ci ñoom ñaar ñi nga xam ne ñoo seqoon waxtaan wi. Dañuy ñëw ci ñi nga xam ne ñoom lañ darajaale waxtaan wi, muy waa kër Serigne Omar Diop. Ñuy ñaan suñu borom dolli ko xéwal yu bari, dolli ko jàmm te taax ñu ci barkeem. Njabootam gi teew nañ fi ci délégation bu mag. Dañuy jox Serigne Cheikh Diop mu wax ci turu njaboot gi. Buñ noppee ñu def ñaan yëkkati jataay bi ba beneen yoon insha allahu taala. Bisimilah Serigne Cheikh Diop.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda, wa ala alihi wa sahbihi wa zahira man xafahum ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñépp, nuyoo boo xam ne day doore ci Serigne Sidi Mokhtar Mbakke, borom dëkk bi, nga xam ne dana yóbbaale mboolem ñu bokkal Sëñ Tuubaa. Nuyoo bi bàyyi ko ci Serigne Cheikh Mbakke mi nga xam ne mooy jëmmi Serigne Omar Diop ci kaw suuf, jaar ci Serigne Ibrahim al imam ak mboolem njabootu Sëñ Omar gi fi teew ñépp. Sëriñ bi nee na yéen ñi nga xam ne yéen a organisé lii, nee na moom day jataay bu ne am na ko, bis bu ne it am na ko, waaye bis bu béggee na bi bis mi ngi koy door a am depuis ba mu nekkee xalifa Sëriñ Omar ci kaw suuf ba léegi. Ndax ñaar ba ci njëkk mooy fii ñu koy defee di pencum Sëriñ Souhaïbou, ba ca des mooy bis bi ngeen di waajal, muy bis bi nga xam ne mooy bisu général kullu murit, muy bisu màggal Tuuba. Lii nag lu baax lool la, luy yokk ak mbokk la, luy yokk relation ci njaboot gi la. Ndaxte bokk ci kër Sëñ Souhaïbou dana baax lool ñu ne waa kër Sëñ Souhaïbou ña ngay def bis, nga bàyyi sa yitte ñëw teew. Waaye bokk ci kër Sëriñ Omar dana baax lool ñu ne duppe nañ Sëriñ Omar ab bis, njabootu Sëriñ Omar Diop gépp ñëw teew. Mooy solos Sëriñ Ibrahima yi mooy imaamu salaawatul xams bu jumaay Sëriñ Omar. Waaye bis bi ñor gi mu ko ñor moo tax mu ne tey fii lay jullee see timis, ànd ak yéen bis bi, ànd ak Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Basir, Serigne Cheikh Assane Diop mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Naar Omar, ak taalibe yëpp, waa kër Serigne Abdoulahi Diop ñeeg ñëpp ngi teew ci ànd ak yéen bis bi. Waa kër Serigne Mababou Guèye yi dañoo dégg annonce bi ñëw ànd ak ñun bis bi. Waa kër Serigne Siralo yi ñoom it dañoo dégg annonce bi ñëw ànd ak ñun bis bi, ak waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye. Serigne Mamoun Sarr woote na fi ndax mbégte ak kontaante gi nga xam ne am nañ ko ci bis bi. Serigne Omar mi nga xam ne nag moom lañ duppe bis bi, dañuy wax ci moom ñaari kàddu rek ndax guddi na, ndaxte du laata Serigne Touba di ñëw jamono ku set wécc la ci bidaa, ku toppoon sariya la, ku jaamu woon yàlla la, ku bëri woon xam-xam la. Ba tax mu ne woon dana dem Makka ak Madina su ñëw ci sunu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saabam, bu ñëwee taxawal tariqa.
Far sunu borom baaxe ko ni mu baaxee gaa yi fi jaaroon, yankeewal ko Serigne Touba, mu fomm yoon woowu dëlanteeg lenn ci ay wulareem, daan ne ku ko njëkk a gis na ko joxoñ moroomam. Ba Serigne Touba ñëwee it, fa mu teg Serigne Touba mooy dafa bàyyi ab xam-xamam, bàyyi ay mbokkam, bàyyi am amam, jébbal boppam Serigne Touba, ànd ak moom dem tarbiyewu ko 3 at, daal di joxoñ nag àdduna bépp kan mooy Serigne Touba, daan ne wa man arada an yutihi llahu wa rasul fi hadha zamani bila tifaati fal yakun bi yadi seyxi mu rabbil mursili kaamili seyxi see Ahmadou Bamba. Ni àdduna mel ak ni lëndëm lëndëm yi baree, moo tax mu ne ku bëgg a topp Yàlla ko yonentam ci jamono ju lëndëm ji, da ngay wut sëriñ bu jub buy jubal, sëriñ bu mat bu mel ne sama sëriñ, daal di mel ne ku moom Sëriñ Tuubaa, ndax xéer gëm am ca moom, daan ne te mooy Cheikhul Khadim. Wëlbati ko daan ne fa kullu man amana bil mbakki yi walam yakun munakiran bi sayyi fa zaaka man yudxil bil jinaani bi xayri misaani wala tawaani. Fam teg Sëñ Tuubaa mooy képp ku gëm ahlu Mbàkke sax la wax, ko jub Mbàkke bi ci lu dul benn deng-deng da nga dugg àjjana te kenn du la isaab. Foofu la tegoon Sëñ Tuubaa. Kon bis bi ñu ngi koy bokk ak yéen, di leen masawu coono, di ñaan ngeen yàgg koo def, yàgg koo taxawee. Feebar bi ngeen doon waxtaane ak yi nga xam ne ñoo ko wunnu ak yi mel na moom yépp, Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax amoon na jamono yi ca njaareem feebar bu mel ne wala bu ko jegee amoon, boo xam ne xawoon naa sonnal dongo ya. Kenn ci njabootu Sëñ Omar ñu koy wax Serigne Assane Diop mi nga xam ne moo jur Serigne Ibrahima mii, nekkoon na njaareem, dund fa lu yàgg ak Sëñ Touba. Moom la Sëñ Touba wax nañ ne moom la Sëñ Touba ne woon Assane Ndiaye laa taxaf na jawta bu ragal mucc nga. Kon ñaanam googu Yàlla na ci suñu borom yóbbaale ba bépp feebar bu fi ñëw ñu mucc ci barkeeb Serigne Souhaïbou mi nga xam ne moom lañ fekk si. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا من الخدم.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.